De la soirée, Boylo bu ressortissant de Fatick, avertir nañ ko. Mbaytin sa mbër mi moo Pape Sarr numéro 2 bu Diamaguène Sicap Mbao. Arbitre sifflé na. Boylo, ñoom ñaar la ñoo nduroo ngemb.
Waaye na def ndànk nag, Père Ousmane, ndax Pape Sarr mi muy bëreel daa mënee suuf te day dem, du ko xaar. Kon Boy Lo lépp lu muy def na xool ay tànkam bu baax a baax, di reeku dem ci kawam.
Kon Boylo, Pape Sarr ñu ngi lewaatoo. Xool nga ko, Pape Sarr ma ngay dagg lewaatoo bi di demee gauche droite. Dafa mel ni ku bëgg a dem parce que il est très mobile, il est très mobile, Pape Sarr. Waaye Boylo nag mi ngi na teg jiital tànk te xoolal, Boylo ngi diri tànk bi, Boylo ngi diri tànk bi di ko xool, di ko xool ci kaw.
Ndax booy xool, Boy Lo moo ko xaw a sut tuuti njool. Kon Pape Sarr bëreem lépp ci suuf la. Boy Lo dafa war a teey.
Gis nga, Pape Sarr sànni na léegi benn droite.
Gëmu ko, gëmul sànni bi. Ci suuf la jëm, yàgg-yàgg ci tànk yi la jëm.
Gis nga ko, dooraan na.
Ñoo ngay ñaar, ñu ngay xeex.
Ah waaw, Boylo jël na ko, remplacé na ko, daan na ko. Laa ilaaha illallaah! Boylo bu mbaytin, Boylo bu mbaytin, Boylo bu mbaytin, Boylo bu mbaytin! Laa ilaaha illallaah! Ana mbaytin? Woo pop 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 pop.
Quatre appuis la def na ko daana.
Jël bi rëy na. Boylo, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant.